Kon jataay bii nga xamee ne Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 3 woote nañ ko te ànd ko ñenn ci bokk yi ma tudd ak yi ma tuddut. Tey jii li ko waral mooy waajal ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamee ne kuréel gii di Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, di kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, mi ngi ko tàmbali woon a màggal 1996 ci daayira bu tudd Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1, ba 2003 mu doog a jóge ci Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1 ñëw ci loxoy Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni nag di mbooloo moo xamee ne dafa séddalikoo ci ay daayira ak fédération yu nekk ci ay gox yu fasantikoo. Kon tey jii ñi woote mooy waa Touba ak waa Bawal ak waa, mën naa ne waa région de Diourbel ñoo woote jataay bii tey. Kon liggéey boobu yi nga xamee ne wax naa ne kuréel gii di Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1 moo ko tàmbali woon ci 1996, waaye jébbal ko ci loxoy Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni ci 2003, muy dox ba agsi ci loxoy Sëriñ Maam Thierno Ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa ci 2022. Bi ñu génnee ati Covid bi rek la liggéey bi agsi ci ñetteelu barabam boobu yi, mu di ko ànd ak kuréelug ñaari guddi Ndakaaru yooyu. Kon jataay bii ñu woote dara warulu ko lu dul yitte ak solo soo xamee ne yaari guddi yooyu am na ko te ñu war a sonne nit ñi mën a teewe di ko màggali ca Ndakaaru. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag liggéey bi tàbbi ci noppi Sayxi Muhammadinil Muntaqa, mu am ci aw gisiin wu dëppoo gisiini ay kilifaam ya ko fi jiitu woon te sosoon liggéey bi, di Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, Sayxi Muhammadul Amin Baara Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, Sayxi Seex Sidil Maxtaar Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi. Ñoom ñooñi ma tudd, ci seeni loxo la liggéey bi jaar ba agsi ci loxo yi Sayxi Muhammadinil Muntaqa. Juróom benn weer jëkk muy doon xalifa Sëriñ Tuuba la wax ne warees naa def yitte yi nit ñi xam solos yaari guddi Ndakaaru yooyu. Ba tax na keroog ba muy teg xeeru jumaay Ndakaaru, daa waxoon ne suufas Ndakaaru day am na mbégte tey jii ci teg gi ñu teg aw xeer ci suufam ngir tabaxal fi Sëriñ Tuubaa jumaa. Mu wax ne mbégte moom yi suuf si am nag fay na, wecc na naqar wa nga xamee ne amoon na ko moom suuf si keroog bi fi Sëriñ Tuubaa fanaanee ci guddi yooyu yi mu fi fanaan ak lim fi jànku anteel lépp. Bi nga xamee ne teg nañ ca lu jege 10 at, mu war a jullee jumaay Ndakaaru, ndax ba mu koy teg ca xeer wa ci ndigalal Sëriñ Saalihu la ko tege woon, waaye ñu tuxal barab ba, booba fii mu nekk nekku fi woon, mu teg ko ci ndigalal Sayxi Muhammadul Amin, waaye taxawu liggéey ba ci ndigalal Sayxi Muhammadul Amin ak ndigalal Seex Sidil Maxtaar, ba Yàlla dogal mu jullee ko ci ak xilaafaam. Waaye ba mu ko waajee jullee, mu wax ne gannaaw ba mu waxee ne yaari guddi yooyu day bisi Ndakaaru yooyu, yetti fan yi Ndakaaru yooyu, yetti fan yi mooy ñaari fan yi ñuy màggal ak benn fan bi waa géej gi di màggal, mooy ñetti fan yi. Ñetti fan yi mooy ñaari fan yi ñuy màggal ñun Ak benn fan bi waa géej gi di màggal, di alximis, aljumaa, gaawu, mooy ñetti fan yi. Ñetti fan yi ñaari mbooloo ñoo ko séddoo, muy waa julli géej gi ak Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal ñaari guddi yi Ndakaaru yi. Mu wax nag ne amul lenn lu ko gën a yitteel ci li ñuy defal sëriñ bi. Waxit ne tolluwaay yi sëriñ bi mas a toll, amul benn tolluwaay bu gën a yéeme boobu yi mu tolloon ci yaari guddi yi Ndakaaru yi. Waxit ne nag kon fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp, ndax mënu leen koo ñàkk ànd ak ñëpp, ndax yéen ak ñëpp ko bokk. Waaye yiw woowu yi mu yéene nit ñi ci ñu fàttaliku guddi yooyu, ndax li ci sëriñ bi daj ci aw tiis moo jur suñ jàmm ji ñu am tey, te muy jàmm ju beelu juy wéy abadan ila abadil abidin. Guddi yooyu yi nga xamee ne sëriñ bi jànkuwante na ceeg melo yooyu, Sayxi Muhammadinil Muntaxa am yéene yi buñ koy fàttaliku soppey Sëriñ Tuubaa yépp man koo teewe, ndax daa wax ne képp koo xamee ne mbégum sëriñ bi mbégama, képp koo xamee ne yittey sëriñ bi yitteema, dem leen ngeen waxtaane kook moom te jëkke kilifay magi taalibe yi, kilifay yoon wi. Loola moo tax sëñ Maam Cerno ma nga xamee ne moo tee woon jataay ba, ba mu koy wax, engagé wu bi ko ñaari guddi yu Ndakaar yi tàllalee loxo, ndax kenn waru koo jiitu ca loola. Wax joojee nag ba mu ko waxee ba weer wa del si déwén, fekk Yàlla dogal mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa, mu am yéene jëmmal ko. Fekk moom nag ñaari guddi yu Ndakaaru yi gaaral nañ ko ko lu yàgg, lu ëpp 10 at ci jataay boobu yi, ndax Seex Mbàkke Juuf mii maag moom ànd nañ fekk ko ca Géejawaay, kër sëñ Moustapha Basiiru. Mooy jamono yi nga xamee dañ daan tudde ñaari guddi yi Ndakaaru yi njabootuk sëñ Tuubaa gi, seexi Sëriñ Tuubaa yi ak mbokki Sëriñ Tuubaa yi. At muñ ko tudde woon Sayyidatuna Maam Maryama wala Sayxu Muhammadul Basiir, bañ ko wanee lim ya nga xamee ne moom la ñuy jàng di ko waajale màggal gi ngir am yéenee defal ko sëñ Tuubaa addiya, mu ne lii dey mën naa téye àddina. Lim yu toll nii ci xasida ak alxuraan mën naa tax suuf sip am jàmm te kenn du fi am jafe-jafe. Kon biñ ko ko gaaralaatee ci yoon wu mujj wii nag, tama wax ci waxam jooj yi ma wax, ba ñu àggee ci mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa, mu wax ne daa am yéeney jullee ñaari guddi yi Sëriñ Tuubaa fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi jumaay Masaalikul Jinaan, ndax jumaay Masaalikul Jinaan mooy njëlbeenu fayuk Sëriñ Tuubaa ci guddi yu tiis yooyu mu fanaanoon Ndakaaru. La tax mu am yéene jullee guddi yi jumaa ji ca guddi yooyee mooy yéene ñépp màggal guddi yooyee. Kon yéene jooji sëriñ bi am ak xër gi mu xam ci xër ci sëriñ bi ba lépp lu sëriñ bi am te di ko séddale, mu bëgg képp kuy soppeeb sëriñ bi cëru ca, moo tax ñu woote jataay bii tey ngir bëgg waa Touba ak waa Bawal, région de Diourbel, bu ñuy fàttalikul Sëriñ Touba yaari guddeem yam fanaanoon ca Ndakaaru, région de Diourbel kenn bañ leen faa ëpp ci ab taxawaay, kenn bañ leen faa ëpp ci jëf. Ndax lan? Jàpp naa ne ñoom waa région de Diourbel nanguwuñu wala boog mënta tàbbi ci xel ne li Sëriñ Touba am te di ko séddale kenn ëpple na leen ca, ndax ñoom la dëkkal ci ak dundam ak ci ak xayboom. Bi mu fi nekkee nekk njaareem ci atam yu mujj, dëkk naak ñoom 15 at. Ba mu jugee njaareem it ñëw dëkk seeg ñoom fii ci Touba ila abadil abidin. Kon lépp lu mu am lu muy séddale, luy ay xéewal wala ay may, jàpp naa ne ñoom région bii jàppuñ ne kenn ëpp na leen cëb cër wala kenn ëpple na leen Ci xéewal yi Sëriñ Tuubaa am te di ko séddale, ndax xéewal gu gën a rëy dëkkandoo ci nekk ak ci xaybu amut. Kon xéewal googu Sëriñ Tuubaa am te di ko séddale, te ñoom waa région bi di région de Diourbel ñu jàpp ne kenn ëppale wu leen ci, war naa tax bu ñuy fàttaliku guddi yu tiis yooyee kenn du leen fa ëpp ci jëmm, kenn du leen fa ëpp ci jëf, kenn du leen fa ëpp ci man-man, kenn du leen fa ëpp ci pas-pas. Loolu mooy yilla ji tax bisub tey bii waa Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi woote ko. Kon ñu bàyyi xel ne loolu yi Sëñ Muntaxa wax ne yéeneem mooy jullee jumaay Ndakaaru ci guddi yi Sëriñ Tuubaa fanaan Ndakaaru, def na ko diirub 2 at, natt na ko 2018, sun boroom tuxal ko ci coobareem, mu nattaat ko 2019 ba déclaré ko officiellement ci kanam njiital réew ma fi nekkoon ca joojee jamono, ci làmmiñu Seyx Mouhamadul Basir ibnu Seyx Abdul Xaadir, mu wax ko ne ko daa am yéene jullee jumaay Ndakaaru ci guddi le 19 ak le 20 septembre. Waaye loola mu ñëw daje ak màggalug Daaru Xuddoos, mu wax ne moo war a taxawu màggal gi, moo war a taxawu jullee ga. Kon dañ koy dandal ba bis ba dellu si. Yéene joojee mu am nag moom Seyxi Muhammadul Muntaxa, Yàlla dëggalal na ko ci taawam bi nga xam ne engagé wu na ngir nangoo ñëw jiite ñaari guddi yi Ndakaaru yi ci atum 2022. Ndax jataay bii may wax 2017 la woon, 2018 mu wax waxam jooj yi mu wax, feddliwaat ko 2019, 2020, 2021. Ay ati Covid la. Covid boobu yi doon nañ màggal, waaye màggal gi màggalu biir néeg lañ ko daan def, comme ni ñu teewee ci jataay bii rek di fi jàng xasida ak alxuraan ba ngoon, kenn dawut tànt. Kon yéeneem jooji dëgg gi mu doon dëgg ci moom moo tax bi mu ko waxee 2017 ci biirub néeg, biral ko 2018 ak 2019 ci kanam mbooloo yi, 2021 doon ati Covid, Yàlla dogal ci coobareem 2022 ab taawam ñëw ànd ak ñun liggéey bi, nangoo engagé wu jaayanteeg Serigne Touba ngir jiite ko, gannaaw bi ko mbooloo mi tàllalee loxo, te fekk lépp li ci mas a xew ca jiitu ba tey jii dara ump ko ci moom sëñ Maam Thierno moom yi, ndax moom lañ ko daan àndal jëkk muy doon président d'honneur ñaari guddi yu Ndakaaru yi. Lii may wax lépp ñun ak moom ñoo ko àndoon dik ko def. Bi ñu koy def président d'honneur ñaari guddi yu Ndakaaru yi, defuñ ko ko ngir li mu doon taawub xalifa général. Wax naa ko ko ci mbooloo moo xamee ne mat na mbooloo mi 10 yoon ca Bawal, ca Mbusa Ndiir, daje nañ fa daje boo xamee ne mat na daje bi 10 yoon. Ma ne ko lii lu ñu la fal, sant Mbàkke taxul ñu fal la ko. Lii ñu la fal di doomi Sëriñ Muntaxa taxul ñu fal la ko. Lii ñu la fal di doomi xalifa général taxul ñu fal la ko. Ñun profité wuñ ci ay occasion, Sëñ Tuubaa rek ka ñu ñor. Dañoo gis nag ne diirub bañ tàmbalee ànd ak yow ci nëbbu bu yàgg a yàgg ba nëga ni ni ngay jëflanteeg ñun, moo tax ñu am yéene jiital la ci suñ kanam. Kon moom it noonu lay doxe, noonu lay jëflantee ak ñun. Loolaa taxoon mu am yéene yi teewe si woon bisub tey bii, fekke si ko, waaye Yàlla dogalu ko, mu yebal fi doomam ji di sëñ Abdul Akim. Moom it tamit taxawaay boobu yi mu ci am, fépp fu mbooloo mi nekk ak lépp lu ñu xewle dana ca teew mbaa mu yebal ca ndawam. Bërki dimb rek matut ñetti ay bis, def nañ bis bu mel nii ca Pikine gannaaw raay, ci daayira bu tudd Masalikul Jinaan. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, mbokkum sëñ Abdou Akim mii la fi yebal mu teewe ko. Kon ñaari guddi yu Ndakaaru yooyu yi nga xamee ne moo tax ñu woo leen tey, soloom ak njariñam bëggoon nañ koo wax ci waxtu wi, waaye xam naa ne waxtu wi du xaj ci ñu wax ko. Waaye dëgg dëggi woote bi daal mooy waajal ñaari guddi Ndakaaru yi. Ñu bëgg nag waa Touba ak waa Njaaréem ak waa Bawal ñëpp màggal si ko, ngir xam naa ne kon Ngir xoccuk waxtu wi day tax liñ yéene woon du mën a antu. Fii la ko Yàlla dogale. Kon xam naa dañuy delloo kàddu gi rek, ndax mel na ne waxtu julli soreetu. Amaana buñ jullee ba noppi àggale kàddu yi ci des ak kàddu sëriñ bi ak kilifa yi fi teew, ñoom ñépp ñu jox leen kàddu gi, doog a tënk jataay bi. Waaleykum salaam.